Ne ñoo ànd bokkandoo ci sunu kuréel gi ak ñeneen ñoo xam ne sax xëy na bokkuñ suñu kuréel gi, waaye nangul nañu ko nekk ay baykat, mooy mënul.
Mënul moom.
Mënul.
Te muy baykat ni yéen.
Non.
Yori tool.
Non, yarkat ak baykat bokkul. Voilà, donc li ñu comprendre nag mooy amaan na bëgg na. Mais xam nga, boo bëggee te doyloo sa bopp, gëm sa bopp, le mot de gëm sa bopp la. Bu fekkee ne xalaatoo ci di ci concerté wu, maanaam di waxtaan ak ay nit, yow faale woo technicien, faale woo koo xam, comme ni ko kii waxee léegi, yow sa bopp kese doy na la. Da ngay tëdd guddi gént, loo gént bëgg ko teg ci terrain bi. Soo demee ba sax nit ñi xalaat la dara, nga tëdd guddi xam ne lii lii la, nga soppar ñu ko. Loolu defarul ci secteur bu mel nii. Beneen bi mooy dafay bëri trop ñuy jéem a populisme te daf ciy feeñ. Xam nga sa waay mu ngi wax 130 milliards. Li muy njëkk a wax buy wax mooy mosu fi am ba Sénégal di tey ba tey.
C'est ça. Et on a rien vu.
Waaw, noonu la koy waxee avec rien. Mel ni ku ci kii. Waaw, mais c'est vrai, moom bi muy jël ministère bi daf ko fekk 100 milliards. Est-ce que 100 milliards mos naa am ba moom mu fii ñëw? Kon mbir ay tànkal, ay jéego la, dafay màgg di avancer.
C'est ça.
Ñun ay Sénégalais lañu nekk ci réew mi, ni seen budget di màggee di meññ, noonu la ay baykat di meññee di màgg. Ñun dañoo mérité suñu situation di yokk bu baax. Mais pire mooy même bu fekkee ne ñu ngi koy yokk ci ñoom li ñu koy waxee ba di ko ndamu, mais est-ce que yegg na fi mu war a yegg? Est-ce que gëstu bi ci war a yegg am na ci? Est-ce que lëñ bët bi, taxawaay bi am na ci? Bés bu ci nekk nga dégg coow li ne kur. Cheikh wax na la ko, kii wax na la ko léegi. Xam nga, ñun mënuñu ne dañuy jëndal jiw di ñu ko jox te jiwoo ñuy jox sellut, baaxul. Techniciens yëpp ànd nañ d'accord ne jiwu dafa am benn pourcentage boo xam ne mu ngi toll ci 30 % ci suñu meññeef. Maanaam ren li meññeef di baax baax baax, macha Allah, nañu comprendre que ne manqué na 100 boo jël ci li ñu doon am ci meññeef, 30. Wàññeeku na. Ndax ñun xam nañ ne amuñ jiw bu baax.
Rendement bi.
Amul. Kon dafa am loo xam ne mbiru suñu borom la. Léegi nag soo ñëwee di bàkku, ñi nga jàkkaarleel nekk ay nit di xalaat, di seetlu, di observer, donc dafa mel ni joxoo leen cër.
Parce que ci gëstu yi ma def sax pour dëggalal la foofu, ministère bi day fàtte ne ci trois quarts semence yi mu joxe, daanaka maanaam ci semence yi mu joxe, trois quarts bi, boo koy xool, trois quarts bi gaañ yi utiliser wuñu ko, maanaam jiwuñu ko.
Jiwuñu ko.
Parce que qualité bi baaxul.
Parce que
Qualité bi Qualité bi baaxul.
Mooy li nga doon wax léegi.
Écrémé la. Li ngay wax loolu la. Ñun ci suñuy gëstu te ñu xam ko, mooy da ngay dem xëy na ren nawet bi nga xam ne nit ñi amuñu woon gerte, parce que nawet bi passé amul woon dara. Mais yi ko jiitu yëpp, foo dem gerte ba ñu fa joxee, su fekkoon ne da nga dem ci ab gox ñu joxe fa 55, di nga wër commune boobu ba mu jeex, doo fa gis 55 ñoree fa. Def nañ ko mbaxal bu yàgg wala ñu def ko dëwlin. Parce que gerte bi amul woon qualité. Loolu nag boo ko xamee ba pare, nga ne ci loolu ngay jaar nag di compter li nga xam ne ci ngay jaar pour mën a wax ne am nga production. Dafa doon loo xam ne du demeewul noonu. Ñaareel bi mooy maa ngi doon wax léegi ci buñ ne la joxe dara, nga bokk ci ñi nga xam ne da ngaa d'accord ci ñii naan lépp baax na. Dégluwoo ñi naan bon na. Au lieu nga jéem a essayer arbitrer xool, ma nga féetee ci saa si. Féetee boobu dañ ne nañ ko lijjanti, parce que ñun dañ jàpp ne ameel opérateur yi xaalis daf ci bokk. Bañ téye leen otage. Mais opérateur yi boo ne fay nga leen, ngeen nekk ci yoon bu baax. Mais Mohamed, tey boo jëlee sa liggéeykat di ko fay normal, mais aussi war ngeen déggoo ci ay kàddu yoo xam ne da koy respecté. Mais munul nekk ci kër gi bés bu ci nekk du respecté lu mu nekk, ba pare di continuer nga koy jox sa service, di ko fay aussi. Loolu mënta nekk. Pendant ce temps ñun baykat yi ñoo ciy gaañu. Loolu la ñuy wax ne ministre bi dafa ñëw rek mu mel ni dafa amoon affaire ak ñeneen ñi nga xam ne dañ yàgg di noggatu baykat yi. Mel ne daal ñàkkul ab xamel wala benn yëgoo boo xam ne amoon na fi. Parce que ñun liñ gis gaa ñi doon def ci ñi fi nekkoon sax lañ ëppoon yaakaar ka léegi. Ci ñu changé ci li fi am mënul am mukk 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 pour ñu jéem a changé. Te loolu moom la ci jox ay firnde mooy mënuñu ne ñu ngi doon ay baykat, ñu jox ñu jiw, ñu yuuxu ne baaxut. Ñëpp d'accord na baaxul. Waaye ñoom ñu taxaw pour mën koo weddi. Ministre bi na teg ba pare di tourner di gërëm ñi nga xam ne ñooy opérateurs yi, di xalab baykat yi. Parce que asumul boo ko xalabee, xalab nga baykat yi. Ñu noté loolu, ñu continuer ba yegg ne daaw bi ñëwee dañ bëgg a def ànd ak DER ci 169 ci maanaam milliard bu teg 100 million ak 69, mooy 1 milliard 169 millions. Nga ne da nga ko jël def ko ci ay taaraar ci meññeef nawet boo xam ne amul meññeef. Ñu wax la nga dellu ci ginnaaw ci diggante bi séddale jiwu jaar fi jëndoo taaraar yooyu pour Topp ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateurs yi pour ñu def li ñu war a def, segg jiw ba mu set. Nga seetaan leen. Ñu yegg si fii ci suñu gerte ñun. Fi Cheikh doon waxee léegi, yow xalaatoo ne ñun war nañu mën a am meññeef bu gën, te loolu jiwu daf ci bokk. Encadrement bu normal, climat bi, suuf si, ay techniciens yoo xam ne dañ leen di gis ñuy conseiller baykat yi, di waxtaan ak baykat yi bañ a beru, mais ñoom yéen kese xalaatoo ci loolu de. Mais nga dem toog ak ay opérateur, toog ak ay bailleur, toog ay techniciens yoo xam ne ci mbirum xaalis la ñuy xaytu, ngeen waxtaanee koom bi baykat bi war a jëlee ca toolam, di teg façon bu ngeen di am bu ngeen koy defee. Loolu bu amee, ñun baykat dañuy xam ne lii taxut a jóg baykat yi, seen njëriñ la ñoom. Donc moom laa lay wax ci façon lambaatu boobu. Te ñoom pendant ce temps dem nañu Siin, ñu ne leen ñun ñi ngi am benn hectare lu mu gàtt gàtt benn une tonne, kii nu mu tudd, 1 million de tonnes. Ñu ngi koy am ci par hectare. Léegi yow nga ñëw fii ci Sénégal, 10 tonnes par hectare laa bëgg a wax. Yow nga ñëw fii Sénégal, ñoom moment boobu ren rek li ñu wax ci Siin moom la am mooy 227 000 tonnes. 227 millions tonnes la am ren. Ñun waa ci gerte rek. Donc loolu Siin am na.
Doyu leen.
Waaw, léegi yow sa dëkk yaa ngi estimé 1 million 200. 1 million 200. Tax xam nga ne loolu amut. 1 million 200 ci tonne.
Duñ ko am ren.
Waaw. Non, loolu la ñuy wax. Non, waxuma estimation bi li mu estimé, loolu moom leneen la, buñ ci yegsi dañ ko wax. Mais loolu muy wax, loolu dañ jàpp ne amul. Te ñàkk am boobu da doon baax tey mu gën a concentré wu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi, bàyyi leen xel, déglu leen.
C'est important.
Jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateurs yi.
Tout à fait.
Suuf bii ñuy wax, ñu génnee ko ci te bañ ñoo xañ ñun baykat yi suñu àq ak suñu yelleef.
ñooñu Yéeme lañu. C'est ça.
Te loolu dafa am benn aspect bu daw ma bëggoon ko ci dugal balaa. Mooy gis nga côté de taaraar boobu noonu ñuy wax, dafa doon aspect boo xam ne dañ ko imposer fii may waxee yow pour baykat yi. Li tax ñu imposer ko mooy nee nañ pour jiw yi. Dañuy dem ba ci réunion yi sax ñun CNA ñu wax ne léegi jàpp nañ ne taaraar yi matul. Parce que 6 bar junni la mën a defar, te xam nañ ni réew mi toll. Ñu ne kon dañ koy préparer jox ko ñi nga xam ne ñooy opérateurs yi war a jënd jiw. Mais surprise, mbetteel bi ñu am gannaaw boo xam ne ñoom ñi ngi gis nii nit ñi di wanteer seen gerte, baykat yi di sonn, ñoom ñu ne dañ daje pour ñëw nañ Kaolack la 25, démb la 26 ñu ngi woon Diourbel. Tey jii may wax ak yow di la 27 ñu ngi Louga. Lan la ñuy def mooy xayma point de collecte yi nga xam ne ñoo war a am ci dëkki kaw yi. Point de collecte yooyu dafa war a ànd ak taaraar.
C'est ça.
Mais nan ngay sampee ay point de collecte di waxtaan ak ay tey villiers yi la, mooy Sonacos, bu dee Kaolack Sonacos la ak Copega, Copeol. Mais yaa ngi samp ay point de collecte, benn baykat ci kaw gi gisagul taaraar, te moment boobu ñun baykat yi ñu ngi bëgg a dee di wanteer suñu gerte. Donc mu nekk benn genre systématique boo xam ne dañuy pousse affaire bi di dem. Moo tax dinañ buñ yegsee ci prix bii ngeen di wax naan génne nañ ko, dinaa leen wax li waral génne bi ak ku ko gëm yow la engagé.
Prix yooyu.
Des arguments yëpp.
Mais si c'est sànq da nga def historique bu am solo muy wane ne ku miin mbay nga, mais li ci seetlu leneen bokk na ci régime bu ñëw da ngay bëgg a tàbbi wala tàbbi ci lu ñuy duppee reconstitution du capital semencier, te loolu du mujj fenn, du am benn jeexital. La preuve bii ni mi ngi tàmbali ci booy fàttali depuis année 2000 yi, ci booy fàttaliku ci la ñu amoon ci 165 000 tonnes yenu amoon. Est-ce que du ñu changer paradigme?
Waaw, effectivement, moom lay wax man, l'an 1 de l'orientation agro-sylvo-pastorale mooy bii ñu tàmbali mi. Parce que 2004 ba 2024 lépp nërmelu, structure d'encadrement yeeg ISRA, nee naa leen dafa mujj sax dem joxe ji ay clé yi nga déggoon ci structure yi ngay dégg nii, amul benn bu ci existé woon mujj gi. Muy kii naka laati ay yu bëri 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 doxatuñ yoon. Xam nga léegi nag le problème qui se pose mooy que ne moi je pense que ne il faut que les hommes d'affaires dugg ci affaire bi, mais niñ ciy duggee mooy que ne niñ leen di defal nii dafa yomb, parce que ñoom ku ci nekk milliardaire nga te amuloo benn risque, parce que semence bi ñuy def mu ñuy wax les opérateurs avec carreau usine dañuy jënd gerte gi dem poudre, bu déwénee bu ne jotee, dégg nga maam, ñu ñëw, amuñ benn effort physique bu nga xam ne nañ ko def pour ñàq. Or ñoom dañ war a dem sur le terrain avec des structures d'encadrement, ñu irriguer des terres comme ni waa ji wax nii, soble ñu koy bay en jiw. Fii ci réew mi du bañ ko di ko jëli ji. Perte de devise la buy uti ji. Mais gerte gi ñu koy bay aussi, ñuy ñàq comme ni baykat bi ni muy ñaxee, muy am, dégg nga maam, ay risque, dégg nga maam, d'investissement. Tey jii, dégg nga maam, nga mën a liggéey lu nga xam ne ëllëg ak si biir da nga ko mën a jox baykat bi mu yore ko 5 ans ou 6 ans muy tourner.
Bañ déclassé ko, parce que jiwu dafay dund, dafay dee. Su démarré ci buy gerte, dafay démarré ci base. Ñoom buñ bayee, buñ defaree pré-base bu doy, indil ñu ko en base, ñun suñ structure yi.
Très bien.
Ñu jël ko base, da nga maam, jël ko.